Bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan chaîne bi di Al Misbah TV, ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di dellu siwaat ci seen darsu Kifayatu Raghibin bu Cheikhul Hajj Malik radiyallahu anhu. Ngeen di ko am fii ci seen chaîne bi di Al Misbah TV, ci njiitul Serigne Mansour Mbaye. Ba Mansour, ñu ngi koy nuyu, di nuyu mboolem kuy jàpp ci liggéey bi, rawatina ku mel ni Chérif Cheikh Ahmad Tidiane Mbaye ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi topp darsu yi ci YouTube bi. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen jàmm. Keroog ñi ngi taxawoon ci wal muridu ala qadami salafi salih wa ma dalika ala Allahi bi aziz. Ku topp góor Yàlla te fas yéene mel ni taabiin yi, mbaa nga fas yéene mel ni saxaaba ya, sa nitu Yàlla mel ni yonent ci yow, foo jaar jub. Te nee na loolu yomb na Yàlla. Te kiy topp ak ka ñuy topp nag noonu rek la war a demee. Mooy ki ñuy topp moom day topp yonent bi, ka koy topp topp saxaaba yi. Loolu mooy màndarga mi baax, mooy sëriñ bi na incarné yonent bi, taalibe yi nu incarné saxaaba yi, nga xam ne la woon démb mooy tey. Yal na ko Yàlla yombal. Wa iyaaka wa mutaabaata man lam yakun ala hadihi al awsaaf fa innahu min junudi shaytaan. Nee na maa ngi lay moytuloo ngay topp ku ñuy tuddee sëriñ koo xam ne melo yi mu limoon bii paase ne ab góor Yàlla noonu lay mel ci xam-xam, ci dégg fiq, ci comprendre sharia, ci sàmm boppam, ci dëddu àdduna, ci wut Yàlla gu mat sëkk, dëggu gu ñor te boolewu ko dara, ak jéem a saafara boppam bu wér door a wuti ku mu saafara. Mu ne ku amul melo yi di woote bu ko topp. Maa ngi lay moytuloo nga topp ku mel nii, ndax kat ku ni mel nee na xamal ne ci lëlub iblis bi la bokk, maanaam kooku ci armée seytaane bi la bokk. Seytaane lay liggéeyal, seytaane lay xëyal, seytaane lay gontal. Ca Xaj Malik mu ne li ma lay jox daal comme conseil nga def ko mooy waatabir aqwaalahu wa afaalahu wa axwaalahu wa zinha bi mizaani shariati wa tariqati, fa in raayta shay'an muxaalifan lahuma fa ruddahu. Ca Xaj Malik mu ne kii nu ne la sëriñ la, nga njort ci moom Yàlla daw di ko wuti. Mu ne boo demee na nga xalam bu baax ay waxam, ay waxam dee ko déglu te di ci xalaat, ay jëfam nga di ko xool di ci xalaat, ay mbiram nga di ko xool te di ci xalaat, ba pare di ko peser ak sharia. Ay waxam ak i jëfam nan la def ak shariatul muhammadiya, nga di ko nattaleeg tariqa gaañu baax ñi, nan la def ak ñoom. Fa in raayta shay'an muxaalifan lahuma fa ruddahu. Soo gisee lenn rek mu wuute ci sharia, nee na ba ko fa. Yoon wa góor Yàlla ya awoon di wut Yàlla, nga gis ne yoon wa mu jaar du wow, ba ko fa. Kon li ngay dégg ci waxu Cheikhul Hajj Malik ji mooy ab taalibe nekk war naa jàng, parce que ki mën a peser sharia day fekk mu xam lan mooy sharia. Moo tax loolu lu mat a bàyyi xel la, foog ñu ñaax nit ñi pour ñu jàngi, ndax bu ëllëgee nga mën a xam yow lan moo dox sa diggante ki nga topp jëm ci wàllu Yàlla. Ndax kat dafa bari ñu woote mbir mi te duñu ko. Am ñoo xam ne ay doom lañ ci ki ko doonoon te ñoom doonatuñu ko, ndax tegunu seen tànk fa bàyyi tegoon tànkam. Kooku ku ko topp alku.
Ndax gis nañ fi nag ku waxal Yàlla ay doomu sëriñ yoo xam ne fa seen baay tegoon seen tànk teguñu fa seen tànk. Ñi ngi ci leneen, ñi ngi woote leneen, ñi ngi ànd ak ñeneen. Bugguñu sax xaritu jullit, bugguñu sax xaritu taalibe, wutuñu sax àndandoo. Ñoom daal seen lépp alal la akum koom ak homme d'affaires yi. Jeex na. Fa in kaana saaxiba xaalin wa raddattahu fa ma alayka min raddihi bi xukmi sharci. Bu ci tiit ak ku mën a doon ak cër bu mën a am ak gëdd buñ ko mën a jox ak mun a delloo gi ngay delloo ay mbiram bañ koo topp, doo ci am benn daanu sharia, dara du la ci fekk. Parce que nag dañ naan la nitu Yàlla boo jaayanteeg moom, soo demee ba yàgg nga won ko ginnaaw, maanaam da ngaa wor, su boobaa da ngay torox wala da ngay alku wala da ngay nàngam. Mu ne waaye kii taxul ñuy wax, kii du kooku. Mu ne ki woote lu mu doonul nga njortu ne Yàlla la, nga dem jaayanteeg moom dugg ci biir, nga dem ba ci biir nga gis ne kii la mu doon woote du ko, mun a nga roccee ko ba set wecc dem sa yoon, dara du la ci fekk, doo alku doo torox, parce que Yàlla new fa te yow Yàlla nga doon wut ci moom te fekk ko fa, da ngay dem. Loolu fayda la kat. Wala tattaxidu cheykhan, mu ne kooku bu ko jàppee sëriñ de, dub sëriñ. Wala murshida, bu ko jàppee ku lay xippiloo ci sa wàllu Yàlla, mooy ki nga xam ne mooy ubbi sa mbir, ubbi say bët ba ngay gis lu gën a sori li ngay gis nii ci kaw. Xam nga am na ñoo xam ne bu ñuy jëflanteeg jaamu Yàlla yi gisuñu lu dul Chérif Cheikh Ahmad Tidiane moo toog nii, Chérif la ñuy jëflanteel. Bon, ndaw la, jàpp nga ne ndaw la, warul am yenn cër yi, yow xëy na yaa ko mag, wala bu dee jàng la xëy na yaa ko njëkk a jàng wala yaa ko ëppum jàng. Après yow foofu nga natt Cheikh. Sooy jëflanteeg moom da ngay jëflanteeg moom ci moom nii la toll ak tuuti gis-gis. Waroon nga xóotal sa gis ba dootoo gisati jëmmam ak turam, mais lan ngay gis? Jëf-jëfu Yàlla bi fi Yàlla def teg ko fi. Muy kii mbindeefu Yàlla la, mu Yàlla sopp ba sàkk ko, sëpp ko ci kaw suuf, def ci moom lu ne. Kii su ma xoolee ci moom danaa ci yëg Yàlla. Maanaam fexe ba mbindeefu Yàlla yi nekk ci yow ab porte bu lay yóbbu ci Yàlla. Mooy léegi yow amatoo problème mu kii xale la, mag la, kii dof la, nit la, kii bàyyi ma la, déedéet. Yow toujours mbindeef mi daf lay joxoñ Yàlla. Mbindeef mi yow indication la ci yow pour wan la sa borom. Loolu ngay xoolee jaamu Yàlla yépp nag. Loolu boo koy xoolee doo xeeb nit. Dof doo ko ñemee xeeb. Ki ñuy tuddee dof, ngeen baal, parce que baat bi dafa niroog lu diis, donte diisul sax. Ñun ko am feebaru xel dof lañ lay tuddee. Dof boobu nga fekk mu soli sagar doo ko xeeb, ndax da ngay yëg ne dafa am benn mission bu ko Yàlla sant. Mission boobu muy dox, Yàlla la soob mu solal ko sagar yi, melal ko ci xaal bi, am lu mu namm ci moom. Su ko defee yow jëmmi Yàlla ji ak mbindeefum Yàlla mi rek ngay xool ci moom. Nee na kooku moo mën a xam nan la mën a jëriñoo ci jaam ñi. Sëriñ bi la mën a gindi nag ba nga buddeeku ci lépp luy xeeb doomu aadama, kooku mooy murshid. Mooy ki nga xam ne la la muuroon Yàlla, doo def te Yàlla tax, doo wax te Yàlla tax, doo yëngu ci dara te Yàlla tax. Te loolu benn toile bu ndaw moo la koy muur rek. Soo jaxasoog moom rek da lay muril toile boobu, mu xamal la ne la lépp looy defati xol kii rek a war a tax. Kookoy xippiloo ab jaam boo xam ne ñëw na jaayanteeg moom te am baaraas yu dox diggam ak Yàlla te xamu ko. Te wallahi jëfam yépp Yàlla du tax, en général dafay am lu tax muy jëf, mais moom du ci rendre compte sax. Mais jaxasoo gi muy jaxasoo kooku moo koy dem ba yee ko ba mu yëg ne ndekente man li ma doon def yëpp Yàlla taxul. Dama daan gisal, dama daan ndéggatal, dama daan soxore nit, dama daan iñaane nit, dama daan njistal ci kanamu nit ñi. Mais bi ko sëriñ bi faram fàccalee jaamub Yàlla mooy lan ci kaw suuf, Faram fàcceel ko jëflanteeg nit ñi ni mu nekkee jëflanteeg Yàlla indirect, day mujj xippi loo xam ne ndekente moom dara dootul dox digganteem ak Yàlla. Ku koy mursid, loolu ñi ko mën bëriwul. Mooy nga yee nit ki ba muri kiiraay gi doxoon digganteem ak lépp lu muy def te Yàlla taxul. Seydi Hajj Malik ne fandur ila ma saara ilayhi al amr al yawm. Mu ne xoolal tey ni mbir mi mujjee, xoolal tey ñiy wooteeg cëriñ fi nu mujj, ak cëriñ goo xam ne yow ci mbubb la yem, ak cëriñ goo xam ne yow ci sant la yem, ak cëriñ goo xam ne yow ci askan la yem. Mais loolu sëñ bi dañ ko war a seetaat. Mu ne fii de la mbir mi mujj. Melo ya ñu waxoon ne kooku gisul ci moom bu ko defub sëriñ ca yooya jamono, Seydi Hadj Malick ne xoolal tey fi mbir mi mujj. Mooy doomu sëriñ boo xam ne donnul ci baayam lu dul sant wa ak daraja ja ak taalibe ya, xanaa ak koppar ga. Waaw, yow googu sëriñ loo koy doye? Kooku bu la lëndëmalul sa àddina mënu laa leeralal dara ci sa àddina. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Moo tax mu ne fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Xam nga loolu boo déggee musiba nga koy wax, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Alquran moo ne su musiba dalee seen kaw nee leen inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Alladina ida asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sunu boroom nee na jullit yi dëgg, ña seen xol aju ci Yàlla dëgg, bu musiba nee tell seen kaw du ñu woo seen ndey, du ñu woo seen baay, duñ ne wuy sama ndey, duñ ne wuy sa baay. Lan la ñuy wax? Waaw, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ñun dey ci Yàlla la nu bàyyi ko, Yàlla nu moom, ci nu nit fa Yàlla la ñuy dellu. Kon amuñu lenn lu ñuy woo ak fu ñuy jëm, suñu lépp Yàlla la. Loolu bu musiba nee till sa kaw nga koy def. Seydi Hadj Malick nag ne gis ne xaal bii ñu nekk ci wàllu diggante taalibe ak sëriñ xaalu musiba la, xaalu musiba la. Moo tax mu utiliser baatu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Gis nañ fi ay doomu sëriñ yoo xam ne lépp lu seen bàyyi ne woon ci mbaax nee nañ ko yalax, dem topp àddina, topp businessman yi, topp homme d'affaires yi, mel ni musuñoo am ak mbaax ci seen famille. Maa ngi koy wax benn mbokk ci benn kilifa boo xam ne doomu kilifa, ñu baal ñu, ci benn doomu kilifa boo xam ne baayam ñépp a ko xam, ku baax la, liggéey ci diine ju lu rëy nag ak ci tariqa bi. Waaye bi mu yëgee ànd sàmm jikko yi jóg di xeex ngóor jigéen ñi, moom dafa tànn jàkkaarloog ànd sàmm jikko yi di leen xeex moom pour défendre góor jigéen ñi. Dafa yeewu nag, boo ko waxee danaan défendre ma góor jigéen ñi. Waaw, yow kuy xeex góor jigéen boo ko xeexee kay dooleel nga góor jigéen. Waaw, koo xam ne yow sa baay da daan xeexal diine pour mu jëm kanam, yow nga ñëw di xeex kii xeexal diine pour mu dellu ginnaaw. Xam nga loolu alkande fa la yam. Loolu ak alkande la. Bokk na ci li koy waral nag feebaru xol mooy kiñaan. Kiñaan koo xam ne jàpp ne ne moom moo raw ñépp, jàpp ne ne moo dàq jàng ñépp, jàpp ne ne moom lañ war a déglu fépp, ba pare kenn du ko laaj dara, kenn du ko laaj, kenn du ko boole ci dara. Tax na lu waay yëkkati rek mu ne la baaxul. Loolu feebar la, moo tax Yàlla nañu ci Yàlla musal. Su ko defee mbokk yi, mel ni na li ñu amoon ci ay minutes mi ngi bëgg a jeex, te ñu ngi doon dugg ci wa fi lawaqihil anwaari aydan qultu wa kadalika yanbaqi lil faqiri almunqatai fi kafi aw zawiyatin an yatafaqada nafsahu fi dacwaaha al ixlaasa wal inqitaa ila Allahi, fa in araaha tastawxishu min tarki tawaddudi nnaasi ilayha wa gaflatihim anha fa huwa kaadibun fi dacwaahu al inqitaau ila Allahi taala. Seydi Hajj Malick nag mi ngi leeral fii ci benn téere boo xam ne bu nu ñëwaatee ci darsu bi di ñëw dañ koy leeral.
Muy Lawaqixil Anwaar, di wax nit ki bu bëggee peser boppam, xam ndax moom Yàllaam sori na ci moom wala déet, dana ko natt ci mbiru àddinaam, bu ko rëccee ak bu ko amee, ban poids lay am ci moom. Nee na ci lay xam moom ban poids la am ci Yàlla. Su ko defee mbokk yi, mel ni ne li ñu amoon ci ay minutes jeex na. Su ko defee ñu jox leen dig daje incha Allah semaine bii di ñëw, ñu yeggale foofu ñu toll. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بيت الولايات مصباح الظلام ومفتاح الكنوز وختم